بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Lu ne boo koy def, xamal kañ nga ko war a def ak fan nga ko war a defee. Kooku nit kee ko moom, méthode la. Waaye lu jot yomb, kooku nag Yàllaa ko moom. Moo tax bul jaxase ñaar yi. Waaw, maanaam dem toog rek ne lu jot yomb, lu tax mu sotti. Lu ne seetal li nga war a def rek, jaar ko fi nga ko war a jaar, bàyyi nag Yàlla ak wàllam. Waaw, looluy tax rek li mu wax moom nii jar na nag léegi borom diine yi intervenir, parce que li yàqu bare na. Mu ne waaye nag c'est à voir aussi borom diine yee si que lu yàquñu lu ni toll. Wax na dëgg. Waaw, moom liñ naan picc mu lakk bopp moroom ma lay bëgg. Ñoom ak seeni défaut, mais ñun it ak suñuy défaut. Waaw, xëy na nag li ñuy tuddee nii réalité bu extrémiste moom moo indi coow li, parce que ñoom dañuy reprocher islamiste yi ni ay extrémiste lañu, islamiste yi di leen reprocher ni yéen it da ngeen créer ay réalité yu extrémiste. Nous sommes obligés ñu nekk ay extrémistes. Mu mel ni coow loolu mooy tax kenn du liggéey, parce que dafa am loo xam ne ku ko bëgg a def, li wolof di wax ni ku fàttali ko soxor, da ngay fàttali xewoon, jéem a seet nag fan la ñuy tegaat tànk pour rattraper. Loolu mooy farata bi, mais que nekk di renvoyer sa morom ballon bi du tax affaire bi sotti. Waaw, bu ko defee kon Alquran ni mu waxee, dafa wax ni nit yi Yàlla dajale ci moom, bu fekkee ni fonctionné na ni mu war a fonctionné, luy mën a tëb tëb noot ko du yomb. Moo tax bari na ku noot nit fekk kàttanam nga noot, mais non nootoo rooxam. Waaw, moo tax illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, loolu ko indi woon. Waaw, mooy dellu ci li Sëriñ Babacar Sy waxoon, Sëriñ Cheikh ñu ko nettali, yaakaar naa kër jëmb njabootam ba ñu jàppoon ci police ba, te mu dem ba police ba ci commissaire bi ni ko dañu jàpp sama njaboot, mu ne ko parce que dafa dëng. Nee na Sëriñ Babacar ni ko dëngul, jamono dëng ci kawam. Waaw, kooku it xàmmee ko dafay baax. Nit ku dëng ci volonté boppam ak koo xam ni jamono ko teg loo xam ni mënul ñàkk def lii, kooku it xàmmee ko dafay baax. Waaw, bu ko defee nag ak ku mu mën a doon ak ku la mën a yilif, muy nitu diine ba, muy nitu politique ba, muy borom alal ba, muy borom kàttan ba, ku mu mën a doon, sunu borom daf la wax ñetti baat: fala taxaafuuhum wa xaafuuni. Ngeen di ragal, ragal leen ma man, mais bu leen ragal keneen, parce que keneen mënu leen lor, man rek maa leen mën a lor. Waaw, bi ci des mooy waxshaw wala fala taxshawhum waxshawni. Na kooku doo ko fiiree ragal, mais bàyyi xel. Waaw, bu dee da ngay bàyyi xel, njëkk ma bàyyi xel ba noppi. Waaw, ndax bu ma boo ma séddoo te wóolu ma, bu ma narul kenn mënal la dara, kenn du la mënal dara. Waaw, bi ci des nag mooy wa iyaaya farhabuuni. Bu dee dafa am ñu leen di terroriser, man rek maa war a terroriser nit. Ñu ni sunu borom looy terroriser nit, mu ne xam-xam. Parce que wolof moo wax ni, daa koy dégg ci mbokk mi Mansour muy wax ni ku xam ragal, ku xam ragal, innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Waaw, ku xam rek ragal. Waaw, loolooy tax nag Ku mu mën a doon rek sédd ko cëram, waaye am na loo xam ne buy jot xamal fu mu mën jóge. Dafa am ñu daan wut ay Yàlla, seen yàllay bopp, te defe ni yàllay bopp yi mën naa weccee Yàlla ci ñoom. Yàlla yebal borom pas-pas mu wax leen ni yuridni rahmaanu bi durrin laa tuxni anni shafaatuhum shay'an wala yunqiduni. Waaw, Yàlla yu bare yee yépp, kenn kii am na loo xam ne bu ko naree ci man, bu ñii ñëpp dajaloo woon mënuñ ci dara. Waaw, ñu tudd charlatan yeeg magicien yeeg, moo xam magie noire la, ñoom ñëpp kenn ku nekk ak la mu mëne. Waaw, ak sorcier yeeg yëpp. Waaw, parce que sorcellerie yi mooy lu ñoo tudde ash-sha'wada. Waaw, magie mooy lu ñoo tudde as-sahara. Waaw, as-sahara ak al-musha'widun. Yàlla ni kum ci mën a doon, wa ma hum bi darrina biha min ahadin illa bi idnillah. Waaw, Yàlla nee na lu ci nit def mu antu rek man la neex, waaye bu ma neexul du antu. Kon bu leen tenir compte foofu, tenir leen compte ci man. Waaw, ba ci yonent yi. Waaw, mu ni yonent yi nag maa leen yónni, waaye mu wax yonent bi ni ko qul laa amliku lakum darran wala rachada. Waaw, seen lor newul sama loxo, waaye seen njubit nekkul ci sama loxo. Waaw, mu ngi ci loxo Yàlla. Yow defal li nga war a def rek, mais bul jël benn responsabilité pour wane ni yaay sauver nit ñi. Waaw, donc yooyu mooy war a tax ñu war di seetaat yu bare ñoom it ci niveau tubaab yi. Baat boobu ñu wax sànq, sunu borom ni ruus na jële nit ci néant ba noppi di ko delloowaat ci néant, moo tax mu def dekki. Mais ñoom itam naka la ñuy defee colonisation, dem ba yëg ni am na lu jaadootul, ñu def décolonisation, demati ba léegi fi ñu toll amatuñu lu ñuy xalaat lu dul recolonisation. Boobu it du am sens. Waaw, du am sens. Comme Yàlla moom fas yéenewul jële nit ci Adam di ko delloo ci Adam, mais ñoom it buñ ñu jëlee ci colonisation delloowaat ñu ci colonisation, parce que amatul sens, donte colonisation yi forme yi bokkul. Ah, bi ci des nag mooy gis nga li Sëriñ Babacar doon wax naan bu leen jàng xuloo mais jàng leen tontu. Xam nga li sunu borom wax ci Alquran ni ñi daan soow pour di weddi Yàlla, pour wane ni Yàlla amul, Dieu n'existe pas. Waaw, mais moo tax gis nga yareeti ko baaxul. Gis naa benn journaliste fan yi ñu def benn thème tudde ko faut-il menacer l'islam. Ci biir débat bi ma dégg benn journaliste muy wax islamologue bi ñu invité woon naan que si les musulmans refusent ça, c'est parce que sont des cons. Pour wax la yaree di ko ba yegg foofu, ah, sont des cons. Waaw, waaye nag arab lu wolof moo wax ni wax dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la dëkk. Waaw, ba tax na kon ñi daan weddi Yàlla bu jëkk naan in hiya illa xayatuna dunya namuutu wa naxya wa ma yuhlikuna illa dahr, nitu Yàlla ba ni leen inna Allaha huwa dahr. Waaw, kon da ngeen ni Yàlla amul dara amul, àdduna ci boppam rek moo leen di dundal ba waxtu jot moo reyal leen boppam. Kon àdduna boobu ngeen tudd wala jamono bi ngeen tudd, Yàlla moom wax na feneen ni laa tasubbu dahr fa inna Allaha huwa dahr. Kon nag mën nañu ni ba tey même bu dee boobu ngeen gëmit, Yàlla bu ko neexee mu jaar foofu pour def kàttanam. Waaw, bu ko defee kon dafay laaj ñu réinterpréter asbaab yi, réinterpréter maqadir yi. Waaw, xam benn bu ci ne ci ban sëy ci lañ ko war a interpréter, xamit yi ñu war a objectiver te mu yem ci fi mu war a yem, xamit yi ñu war a subjectiver moom it mu yem ci yi mu war a yem. Waaw, parce que li ñoo tuddi ci ay Réchauffement de la terre ak ay changement climatique ak sànq rek ñu ngi koy wax aux États-Unis, ay dëkk yu nga xam ni mois de février ak mois de mars lañ daan am neige, tey neige ba nga fa wàcc, la mu fa yàq kenn xamul nu mu toll parce que kenn te ko foogul. Oto yaa nga am problème, avion yaa nga bloqué, mënuñu dem, arbre yenn yi ak vent bi kii bi àndal daaneel yenn garab yi, mun dagg kii yu courant yi, ba am na foyer yu bari yoo xam ne nee nañu fii ak une semaine duñu mën a am courant. Waaw, pour wax la changement yu mel noonu yëpp ci ni ñu exploité, exploitation bu excessive moo tax mu demee noonu. Mais ni muy amee ci cadre àdduna lay amee ci cadre diine. Ñu nit dañuy def exploitation bu excessive. Waaw, bu ko defee kenn ku nekk nag foog ñu modéré tuuti, équilibré tuuti. Waaw, bi ci des mooy la ma waxoon ni cohabitation moom rek moo fi mën a nekk. Kenn mënul beru ba mu jeex, kenn ku ne sa njëriñ Yàlla def na ko ca ka ca des. L'essentiel mooy ki ci des bu lay defal njëriñ bi bu mu la chantage, na ko def rek te Yàlla tax. Waaw, kenn ku ne la nga ëppalee ña ca des, wala nga gën la leen ko, wala nga gën leen ko jekku, defal leen ko, ndegam du la lor. Waaw, donc foofu rek la affaire bi nekk. Li ci des nag mooy li ma leen waxoon, démarche la, personne par personne. Waaw, communauté par communauté, collectivité par collectivité, kenn ku ne ak sa démarche, parce que centre d'intérêt yi bokkul, mais kenn ku ne la ka ca des amul, bu dee intérêt am la nga séddoo ko ak moom. Donc partage rek a fi mën a nekk. Waaw, ba tax na kon nag ci wàllu xalaat yu gàtt, loolu moo nekkoon kuuru tey bi. Laylatul qadri baa ngi ñëw, incha allahu, yàlla na ko ñëpp fekke, yal na Yàlla may ñëpp wér, te Yàlla may ñëpp kàttan, te Yàlla baaxal affaire yi. Léeg-léeg nga gis ku la xool bëtu koor gaa ngi jeex de. Waaw, te bu koor gi jeexee moom koree ciy tegu, te ndeysaan léeg-léeg yëf yi dafay dajaloo. Sénégal moom ku fi ne ku yóbbu di la yërëm, te Yàlla leen nattu, dañu bëgg xew. Waaw, dañu bëgg xew, ngénte yaa ngi bare, dëj yaa ngi bare, takk yaa ngi bare, ak booleeg xew-xewu diine yi, kor yaa ngi ñëw, tabaski yaa ngi ñëw, tamxarit yaa ngi ñëw, gàmm yaa ngi ñëw, booleeg koor gi, kenn ku ci nekk booleeg ouverture des classes, kenn ku ne yaa nga am njaboot ñu war a dugg école, dépense yu dul jeex. Kooku bu dul Yàlla nit ki du dem. Kon nag Yàlla mi mën a yaatal, kenn ku ne Yàlla na la Yàlla yaatalal, Yàlla ubbil la buntu xéewal, defal la loo foogul woon, musal la, musal ña nga am. Te Yàlla itam rekk ñiy bëgg a tukki it, yal na Yàlla baaxal yoon yi te mu jaar yoon te mu tegu ci teguwaay. Wa tabarakallahu, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi sant kilifa yi fii daje. Waaw,